Cosaan la, diine la, lan mooy baax baax yi, lan mooy ngëneel yi bu dee am na ci, ba xam obligation la wala du obligation, taajaboon gi ci biir lépp daal tey bëgg naa koo xam quoi.
Xam nga fukki fan mooy ashr ashura, ñu ngi tibbee baat bi ci fukkeelu fanu weeru muharram. Muharram weer la ci weeru jullit ñi, mooy weer wi njëkk. Fukkeelu fan bi mooy yawmu ashura, mooy fukkeeli fan, noonu la tudd. Olof tuddee ko tamxarit. Léegi dafa am nag ay mbir yu ci xew ba tax mu am solo ci ñun. Gis nga, maa ngi doon wax ma ne alquran dafa am aaya yu ñëwoon, am aaya yu leen folli. Farata la woon ci bépp jullit mu woor bésu tamxarit ba bi weeru koor wàccee ci leen ko bàyyi. Léegi nag mu am ngëneel loo xam ne woor bésu tamxarit dafa tolloo nga woor atu Yàlla.
Allahu akbar.
Joxe mbaax ci bésu tamxarit dafa tombeeg nga def mbaax ci at bi yépp. Kon moo tax muy hadis bu wér ak sunnatu muhammadiya ne neen di woor bésu tamxarit. Waaye xam nga lan moo gën a yéeme ci tamxarit?
Muy lan?
Ci la Yàlla musaloon bani Israila ci Firawna mu réew mu mag mi. Keroog la Yàlla xottiloo yonentu Yàlla Muusaa géej gi fukki mbedd ak ñaar mu jaar ci mucc. Firawna xala ko ba yow ma ne haza, ba bés bi Firawna dafa torox. Keroog la Yàlla may bani Israila ndam lu rëy loolu, ginnaaw 40 ati coow wala 400 at wala 4000 at. Moussa sonn, Firawna réew ba beew na inni ana rabbukumul a'la, man daal dëgg-dëgg maay Yàlla ji gën a kawe, man Firawna. Yàlla jëree du dara, man maay dara. Fa la reewaa ngeen tolloon. Yonent Yàlla Moussa bisu tamxarit la amoon ndam lu rëy. Xam nga ak lan?
Ak lan?
Ñun ñëpp ñu ngi dajewaat ci yonent Yàlla Nuux ci maawu tuufaan. 40 fan la Yàlla ji doon taw kaw ak suuf, inondation 6 mois, nit ñëpp dee, mala yëpp dee, ba mu des ñu nekkoon ci gaal ak Nuux gi. Gaal gi mu ngi teer yow mu asura, bési tamxarit la gaal gi teer. Jaan génn sëy ak jaan, jaani jurante ba fii, góor ak jigéen génn sëyante ba fii, janax ak janax, mbott ak mbott. Ku gëmutoon Yàlla keroog ci animaux keroog nga dee. Yàlla créé waatu dara ginnaaw loolu, lépp ci gaal gi te kenn màttut sa morom. Alquran moo ko wax loolu, boo ko waxee am jàmm. Benn ñaan la, xam nga lan la?
Muy lan?
Salaamun ala nooyin fil alamina inna kazalika najzil muhsinina. Alquran la, ku ko wax mucc.
Allahu akbar.
Boo nekkoon ci biiri jaan ne salaamun ala nooyin fil alamina inna kazalika najzil muhsinina, dara du la laal, xaj du la màtte. Alquran la, Yàlla ko wax. Ndax Nuux dafa woote ne ku gëm Yàlla ñëwal rek, segg yi di ñëw, gaynde yi di ñëw, mu tiit jàkkaarloog borom, mu ne ko salaamun ala nooyin fil alamina inna kazalika najzil muhsinina. Mu ne ko jàmm ci noo ci mboolem lu ma bind, jàmm rek nga yam. Ku ko jàng am jàmm ci mbindeefu Yàlla yi. Alquran la. Xam nga ndam loolu noonu yonentu Yàlla noo am.
Mais booy wax alxuraan ni nga koy waxee muy neex.
Waaw, dafa neex suma biir xol bi, dama koo xam. Mbës kuy wax mooy maanaam ku xam mooy wax lim xam.
Maanaam da ngay wax ay baatu alxuraan mu mel ni dama koo xam, mu may dugg.
Waaw, xol bi la, maanaam suñ xol yee connecté. Xam nga yow defaruma la ci di la jàngal, dama lay defar ci mbëggeel. Danga may bëgg, ma lay bëgg, ma lay yéegal. Da ngay toog ba mu yàgg rek nit tooñ la, nga xam ne mën nga koo muñ. Nga toog ba mu yàgg rek am soxla, affaire yi ñëw. Loolu la ñuy doyee sëriñ. Moo tax su may wax xam-xam, damay wax rek mu mel ne xamoon nga ko. Fekk amour bi defar naa ko, organiser ko ba amatoo sago. Léegi bu may wax rek da ngay capter. C'est ça, c'est ça l'amour quand même, tu vois. Donc
Mais ñaan gi waxaat ko, waxaatal ñaan gi te baaral ko.
Salaamun ala nuuhin fil aalamiina inna kazalika najzil muhsinin.
Cub kii rasuleelay.
Salaamun
Salaamun
ala nuuhin
ala nuux
fil aalamiina
fil aalamiina
inna
inna
kazalika najzil muhsinin.
kazalika najzil Muhsinin.
Lii mooy alxuraan.
Waaye lii neex na waaye.
Waxi Yàlla du caaxaan de.
Déedéet, abadan.
Lii ci xol lay dugg.
Mais maa haza, lii lan la?
Moo jaaxaloon Jomaay bi mu génnee bale gi ni ñu tiim ko. Ma ne ko moo jaaxaloon Jomaay bi mu génnee bale gi ni ñu tiim ko.
Waaw, yaa ngi woon fu baax.
Loolu laa la wax ne bokk na ci li tax bés bi rëy am solo. Suma ordinateur lu muy def nii moom luy problème am dem na de, maa ko gën a ëpp jot. Bokk na ci li tax bés bi rëy mooy yenent Yàlla Nuux, samaam suñu maam. Keroog la wàcc ci gaal gi ginnaaw 40 fan taw kaw ak suuf, ndox ngi jug ci suuf di ñëw ci kaw. 6 weer la àdduna bi yëpp indoon ne ku duggul ci gaal gi rek Yàlla dala raatale.
Allahu akbar.
Ma dugalal la ñaan goo xam ne boo ko waxee mucc. Xam nga leneen ni lan lam?
Mooy lan?
Xareb Karbala.
Xare Karbala.
Bañ reye woon sëti yonent Yàlla Muhammad bu sallallahu alayhi wa sallam ca Iraq. Bi si tamxarit la. Tey boo demee Iraq dañuy jël jaasi di dagg seen bopp ba nàcc ngir fàttale ko Ousseynou wala Hasan. Waaye ci xissa bu wér sëtu yonentu la sallallahu alayhi wa sallam, Aliou Baye ja, Fatima ay ndey ja, Ousseynou la wala Hasan, xam-xam da cee wute. Waaye li wér te doo daanu mooy sëtu yonentu la.
Dëgg la.
Gis nga beneen bi mooy soo joxee dërëm ci yow mu asura, at bi yépp Yàlla day bind bët bu set na joxe nga dërëm, bët bu set joxe nga dërëm ba at bi jeex.
Allahu akbar. Ah, loolu cuq na di.
Maanaam tey nii rek nga wax benn laa ilaha illa allah, bët bu set ñu bind la laa ilaha illa allah. Nga woor, bët bu set ñu bindal la woor, te woor bés bi daf lay jéggal bàkkaaru at. Li nga kaa, li nga fen, li nga njaalo, li nga def yëpp Yàlla da koy dajale ne ma bàkkaar la woon, ñu ne waaw, ku ko war a togg nit, ñu ne ko yow Yàlla, mu ne baal naa ko.
Waaw.
Kenn du ko laaj pourquoi.
Kenn du
Yàlla du mu demee nii, sequt ko ku Yàlla bind.
Kenn du ne ko lu tax.
Déedéet, sequ ko kenn.
Parce que
Dégg nga? Kon lii ma la wax yëpp njëriñ la ci bisu Tamxarit. Boroom xam-xam yi nag wax du alquran du sunna wala xawma ko ci sunna, ñu ne bés bi la Yàlla di bind liste bi war a dee, ñi war a feebar, ñi war a accidenté, ñi war a dem kaso, ñoom ñëpp bés bi la Yàlla di dogal ba pare jox liste bi malayka. Ay mës boo nekkee ci liste bi number one. Ma ne liste bi war a dee boo ci jiitoo dina ma métti de.
Déedéet, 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 déedéet. Li ngay kafe nii bu ko waxaat moo lay dégg, daa bëri jikko de.
Maanaam malayka bi jot liste bi tey, ñu ne mbës suba suba nga war a wuy ji sa borom, nga gis ko fi miste fii lay toog naan aka baaxoon te mu ne te woyof. Cheikh Mahi Cissé mu ne dafa am benn dëj bu mu demoon, benn waaye bëgg a wax, ñu ne kenn du wax, mu ne may leen ko mu wax. Waa ji forcé ba wax ne ku baax la woon, buñ daan bulooti wala màndi ji moo ko daan eb ci scooter. Mu ne ci la xam lu tax bëgguñ waa ji seede, ne bu naanaan ba mu des tuuti boo ko ñaanee mu may la ko, xol bu woyof la yor, te niiw baa ngi tëdd ñu war koo suul. Ma ne ko te niiw baa ngi tëdd ñu war koo suul.
Astafurlah. Maanaam daal kon mën nañ cee jàng ni tamxarit ci diina ji la bokk, du lu du bidaa, du cosaan, mais daa bokk ci alxuraan.
Waaw, ndax bés la bu Yàlla fonk ba def, maanaam ci la Yàlla di wanteer mbaaxam. Wooral benn fan ma jéggal la bàkkaar yi at, mayel benn dërëm ma def ko 1000 dërëm. Yonent Yàlla Musaa, yonent Yàlla Noox am ca ndam, surtout yonentu ñu toroxal ko ci rey ko ci.
Macha Allah.
Maanaam bis bu dajale naqar la ak mbégte. Moo tax taajabu, waaruwu leen.
Olof ne taajaboon ólle mooy ndax waaruwu leen, yéemuwu leen ci bés boo xam ne am ngeen ci ndam, waaye am ngeen ci naqar, ndax surtout rasulillahi ci leen leen rey. Waaye da nga war a jooy wala da nga war a yéem? Loo war a def?
Doy na waar, doy na waar.
Waaye ñu ne taajabun, li de yéeme na, ñoom ñi jël ko na taasu ko taajaboon ólle ñaari maalaga. Waaye yéemuwu ci Yàlla. Taajabun, ndax yéemuwuloo? Ñu naan taajaboon ólle. Taajabun, yéemuwoo, nga ne yéemu naa. Mais bi ci askanu ngéwél gi ñëwee ba tef ci tama ba mu neex, ci la yàqu. Mu nekk ni bugguma sax ku ma naan taajabun may yéemu, ne xalal suma nafsiya bi rek fecc moom kii waaw.
Mais cosaan boobu ñu ci indi ci biir taaja boon bi, ku jigéen góor ki di sol yëre jigéen, ku jigéen ki di sol yëre góor, yecce ak yeccay am yëpp, dem ci kër gi, fecc, ñu may la, ñu jox la, yooyu noonu yëpp, kon aada la.
Den ko fi fekkoon, mu doonoon aada ci ñun balaa diine lislaam, mu doonoon lu rafet pour góor ñi xam ne dañoo war a yërëm jigéen ñi, ndax buñ toogoon palaas yi jigéen di ëmb di gis régal dana métti lool. Jigéen ñi xam ne palaasu góor dafa diis, joxe dépasse, gàddu kër, lu métti ñu daw ci yow te yaa ëpp métti ñépp. Nga nuru nuru lu góor, ma nuru nuru lu jigéen, ñuy feccalante di wéyalante. Initiative bu rafet bii leen ci amoon ñun suñ aada. Bu bés bi jotee jeexee, góor nekk góor, jigéen nekk jigéen. Ñu dem nag ba diine lislaam ñëw, ñi ñu indil diine bàyyi ñu aada bi, waaye diine nanguwul góor guy jigéen jigéen lu, nanguwul jigéen juy góor góor lu. Diine daf ko bañ ci lu mën a doon, lu dut ñu di la wër ne buñ la jàppee rey la, nga solu mbubbu jigéen ngir mën a muccale sa bakkan, lislaam may na la ko. Waaw, lislaam dafa sew, des koy xam pour mën cee wax. Tey buñ noon mbës la ñuy xaar fi, bu ñëwee ñu rey ko, solal sa coquette bu baax, def sa sëbu, wàccee sa sikkiñ, naan salaamaaleykum, na ngeen def tonton, ba mucc, du doonaat góor, amul problème. Yàlla jëfewul.
Yàlla méttilul ko daal.
Déedéet. Nii moo doon taajabun.
Taxaajaboon. Boobu sax dafa na
Waa ñu ñëw fekk ñu ci suñu cosaan, ñu bàyyil ñu noonu.
taxaajaboon.
Aada la buñ yàgg di def, waaye du sunnatu rasulillahi te wérul ci alquran ne góor ñi neen jigéen jigéen lu, jigéen ñi neen góor góor lu, loolu wérul, amul fen.
Salaam.
Waaye nag suñ aada la woon bi fo.
Macha Allah. Këppatal,
Lii mooy tontu bi ci loolu.
këppatal, këppatal.
Luy këppatal?
Këppatal mooy bu ñu lekkee cere ji ba pare, ba ca ëllëg sa ca fajar ga, ñu jël bool bi ñu ko lekke woon di ko dëpp, ñu ne dañu ci fas ñaan suñu soxla.
Waa loolu aada séeréer la woon, ñoo ko moomoon, ci leen daan ñaan nawet, ñaan ci jàmm, parce que balaa ñuy jaamu Yàlla, Yàllaay maam ñi ñoo fi nekkoon, den daan tëgg ka fecc Yàlla yu ñoom, Yàlla no stress la ñu amoon quoi. Aada la, waaye xam nga ne allahuma ak tëgg ak paan utee neen. Aada la rek, mais bu dëggoo ci xol yi nag dafay doon bokkaale. Bu fekkee aada la rek pour kaf ak ree, société bi lu ñu mën a amee jàmm rek baax na. Waaye nag
Ay sëlmu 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 ci raxasu beeg yooyu noonu yëpp.
Yooyu yëpp aada la, ay tegtal la, lislaam bañu ci dara. Waaye bu demee ba nga gëm ne loolu la mën a musal nag, bokkaale Yàlla day ñëw.
Mu daal di araam.
Waaw, su boobaa dafay xaraam mutlaqan, moom day xaraam, bàkkaar yu rëy la.
Waaye daal fekk yaa ngi ko jële loo xam ne zonze fël-fëlaale ak yooyu garaaw.
Mais ba gëm ne waa taaxuraan ak yooyu, comme maag yow ñu ko jàppee nanditama, loolu dagan na, parce que yow gëmoo ne tëgg bool mooy faj aajo, gëmoo ne raxasu mooy tax doo am accident.
Taaxuraan nantema, ok. Gëwuma ko. Déedéet.
Donc ça va, islam danaan doxal.
Ça va, doxalal.
Waaw, doxalal. Islam am problème de moom dalay laaj, police la rek lan naan waa li nga def ni loo jublu, nga ne ko li mu ne la avancé wala non arrêté. Islam c'est pas méchant.
Pas méchant.
Non, du tout.
Non, c'est pas méchant bi dee ko prononcé quand même.
Mais islam c'est pas méchant.
Genre.
Genre.
Genre quoi, affaire de wesh.
Facile, hein? C'est pas difficile aussi.
Ouais.
Donc il faut foutre nous dans la paix.
Ok, merci. Balaa nga koy saaga. Et vert noir fumé yi tey daa am ñooy napp wala?
Non, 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 damay wane ne maa ko moom rek, maa ko jënd, c'est tout.
Ah, changé nga ko sol yeneen. Ok. Man dama yaakaaroon dafa am ñooy napp sax. Mais yow parfois dañuy dégg sëñ bi ci ay defante. Defante lañ ko mën a tudde. Ñi ngay defanteel dëgg-dëgg, man ñi ma jàpp ne ñoom ngay defanteel, lu tax comme ñoom ni ñu lay tafe, yow doo leen ni tafe noonu? Li tax ñu lay tudd te yow dooy bëgg di tudd seen tur? Parfois na nga tudd leen, mais li ëpp dooy tudd seen tur, lu ko waral? Da nga leen a ragal, da nga leen a tàppet, da ngay bañ la daloon Sonko ci Mame Mbaye Niang dal wala lan?
Non, même pas. C'est juste jamono bu ne dafa am kuy xew. Wax dëgg Yàlla, jamono bi man maa xew. Munuñoo, waxoon naa la ko. Munuñoo toog te tafuñ ma, munuñoo toog te waxuñ ci man, parce que amuñ lu ñu wax, amuñ vie. Nit ñi ñëw seetaan ngir man su ma la preuve, bu ñu waxul ci man nit ñi dem. Doo fa dem pour jëlee fa xam-xam, doo fa dem pour jànge, da ngay dem pour déglu, reetaan. Léegi nag koo xam ne ci yow lay topp di la tafaka wax ci yow pour nit ñi mën koo déglu, danga koy may loolu. Ñaareel ba, su ma ay nit ñi ma bëgg man nan tey buñ gisee may wax ak ñoom dañuy mer. Li ñuy mer mooy man pourquoi ma war a wàcc ba niveau boobu di wax ak ñoom te duñu benn. Ñoom sax xam leen ko. Koo ci waxal mu ne la dafa am xam-xam ci kaw ak ci suuf, xam nañ ne duñu benn. Table ronde, kaay leen ñu waxtaan xam-xam, nit ñi déglu, amul benn attaque personnelle, wax xam-xam rek, ñoom munuñ ko. Te défier naa la na la invité leen ñoom ñëpp ñu ñëw, ñu ne kaay leen ñu waxtaan rek ci xam-xam, benn question ñëpp di ko toj pour wax lu dugg ci boppi askan wi, munuñ loolu. Pour ñu am vie tey, Mia Guissé la ñuy faral, suba Wally Seck, suba Viviane. Ñi bëgg Viviane ñëw aimé seetaan. Yow amoo vie, Viviane moo am vie. Mais toog nii di live, 15 000 personnes di seetaan, tafoo kenn, di toj xam-xam, munuñ loolu. Moom la Maodo Malick doon wax, boroom làmmiñu rëy yi ci xel yu gàtt yi. Loolu danga leen koy may. Moo tax man suma ngor, suma dignité ak suma classe mayut ma ma teg leen suma ginnaaw écran pour nit ñi ñëw. Man la nit ñi bëgg, sopp ma, ma dugg seen xol yi, neex ci ñoom, ñu may wër di ma namu. Loolu maa ko fa am. Lu xeere laa lay tegal ni loolu maa ko fa am. Moo tax ñoom dañuy sawar ci taf ma, wala sax man la ñuy annoncé live pour nit ñi ñëw seetaan, parce que li leen gën a métti mooy seen bës bi ma nangu te man soxlawuma loolu. Man damay business, ñoom bës bi dañ koy dund, man dama koy businessé. Man lu ma nit ñi seetaan seetaan, bu ma coupé ne jaayuñu rek tayal naa, mais buñ jaayee rek ça va, parce que ki lay déglu daf la fan wala dafa am jot wala dafa bëgg a jàng, su amul jot du la seetaan. Te am na ñu toog seen ruq di ko dëbb, kër gañ lay seetaanee ñoo ko moom, oto biñ lay seetaanee ñoo ko moom. Yow ak la nga sol ak la ngay wane mën neen laa jënd te demuñ internet. Kenn saagawut seen ndey, kenn tafu leen, kenn xasu leen. Xanaa bëggoo bés nag ñëw nga toog yow di seetaan nit ñi ñuy ka rêvé wuñu loolu. Ñoom dañu bëgg toujours rek nekk devant, di am ay xarit yu bees. Kii suma xarit la, kii miin naa ko, kii nangam am naa nangam nangam. Man I want to be me, dama bëgg a doon man, dama bëgg a marqué suma empreinte ci suuf balaa may dee. Donc man duma leen taf, bugguma sax di leen tudd, mais léeg-léeg duy ñàkk quoi. Mais dinaa promettre nandi tey dara. Dina leen multiplier par zéro. Duma tontu, duma wax. Ba pare li may pare ba dóor ba mu dal, ñu xam ne doole yemul. Kiy jéem ak kiy mën du benn. Man jéemuma, dama mën. Concentré ci li ma nekk ak li may def, di dimbale jigéen ñi, di leen wan sëy, di kaf ak ñoom, di ree. Ku ñu xeex, ku ñu def injustice, ma xeex.
Di teg information yu leer ci kaw taabul. Ñoom dañuy bëw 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 rek, bu ñu sonnee bàyyi. C'est ça, loolu mooy tontu bi.
Yow li xew nii yëpp ñu koy telle tellee ko wax waxee, sëñ bi nga ne dara safu la ci, dara fareewu la ci.
Xam nga wax bu jugee, den war a seet kan moo ko wax. Rek bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne Yàllaa ma yónni. Maamam daf ne ah, ki ko wax mësta fen de. Faites très attention, waxam la mësta fen, maa ko yar, dama ko xam. Mu oo ko ba mu ñëw, mu ne ko wax ma, bu fekkee nguur la ma wax arab yi ñu fal la. Su dee jigéen nga bëgg ñu jox la jongo may naay si ngay time te may ñu jàmm, bu dee alal ñu dajale jox la. Mu ne ko maa ngi gëñ ci ku bind suma bakkan, buñ tegoon weer wi ci suma ndeyjoor mu may lakk ngir sedd, ñu teg naaj bi ci suma càmmooy mu may lakk ngir tàngaay, na ma bàyyi li ngay wax, duma ko bàyyi, Yàlla ma yónni te kenn rek la. Mu ne ko doxalal sa li sa diine, ku la laal ma doxandeem. Lii la ko wax. Ah, firikat yi ñoom dañoo xaw a yor, ndax ko ne ku la laal ma doxandeem, demal nga doxal sa diine nice. Yonantu kenn musu koo laal ba bi maamam gaañu, ci leen ko door a laal di ko sonnal. Yaa ngi dégg?